Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal jàmm. Dafa mel ne nag lii nuy def nii, tey la nu ko jëkk a def. Du sunu cër sax, wax dëgg Yàlla, waaye dafa mel ne li nu dal itam mi ngi ni door a dal ci àdduna. Wumpale wu leen ni bruit bi am ci fan yi, 2 fan yi, ci accident bâtiment. Loolu moo tax nuy leeral, ndax leeral moom wàññiwul dara. Ñoo bëgg rek, comme Sénégal la ñuy waxal, ñoom ñëpp ñu xam ni mu demee, kenn ku ne bañ cee dem ak kumpa. Moo gën kee di wax fee, kee di wax fee, te wax ji du kenn du xam lu muy nirool. La mbir mi, entrepreneur la ak kuy liggéeylu ak bâtiment bi. Yàlla dogalee ñu am lu nu war a liggéeylu muy bâtiment, nu seet ay entrepreneur. Entreprise bi nu tànn nag, tànn nu ko rek ci erreur, tànn nu ko it ci ñàkk xam. Danoo gis li mu def ci réew mi ak ay jaar-jaaram. Loolu moo nu ci tax a dugg, ndax gis nañu mu def réalisation yoo xam ne ci réew mi, lu nit gumba gumba mënoo koo sëggaale. Ndax soo demee Touba, complexe Cheikh Amadou Bamba, liggéey na fa ñaari bâtiment yoo xam ni adduna bépp koy seetaan. Liggéey na fa it benn EFI ci sunu mbokki opérateur économique Touba yi, royukaay la. Bi ma ko toppee, gis naa ko mu liggéey lycée Serigne Cheikh Mbacke bi ci Tokor bi. Moom moo defar loolu, lycée boobu moo ko tabax. Topp naa ko it ci Daaru Xudóos, ci sëñ Amadou Maxtaar, mu liggéey fa lu am solo. Ma toppaat ko, boo demee 28, bu ngeen demee 28, am na benn immeuble boo xam ne moo ko fa def. Li tax ma xam ko sax, benn banque moo ma doon wutloo ay locaux, ma dem gis ko, visité ko, boole sëñ Modou Mahfous Mbacke moo ko moom. Liggéey ba rafet na lool. Ma topp ko ñëw Dakar, am na immeuble yu mu fi tabax, am na chantier yu mu fi tabax yépp. Bi ma ko toppee, wax dëgg Yàlla, liggéey bi respecté na tous les normes, respecté na. Loolu moo ma ca dugal. Bi ma ko wooyee ni ko dama am lu ma bëgg a taxawal Touba, ma ne ko d'accord. Bi ma laajee ñëpp ñi ma war a laaj, ñëpp ni ma amul problème. Mooy Afribat, entreprise bi mi ngi tudd Afribat, Pape Fall mooy jëwrin ja. Ah, bi ma ko joxee, mu wax ma lu nu koy liggéey. Ma ne ko man nag, Yàlla daf ma dimbali, bëgguma jox rek entrepreneur liggéey muy jënd matériel bu ko neex di ko def ci chantier yi, ndax man dama respecté doomu aadama, fu muy dugg ak fu muy fanaan. Munu ma noo bëggee? Man ko dama bëgg nga wax ma looy liggéey, nooy liggéeyee bâtiment yi, te lépp luy matériel bu jëm ci bâtiment bi. Munu may ci. Munu ma léegi kon dam lay mu defaloon na ma ni ma danga may fay lu mat 70 millions. Ma ne ko loolu bare na. Maa ngi moom ba ci 60 millions, ma d'accord, ma jox ko avance. Ma ne ko nag ciment bi may liggéeyee, man du ma liggéey 32 5, ndax comme am na ciment bu gën a qualité, muy 42 5, boobu rek lay jënd. Mun ma boobu de seer na. Ma ne ko waa, mais comme maa koy jënd, bul ci wax, baal ma jënd ko, ndax doomu aadama sécurité am jaral na ma lu ne.
Ñu nangu. Ma ne ko fer baal maa koy jënd. Munu ma ban fer nga war a jënd? Ma ne ko fer boo wax ci qualité boo wax mën naa ko jënd, mais nag importé lay doon. Nu juboo. Béton, waxoon nañ ma yeneen béton, ma ne ko non, basalte bii bu noir bii di jóge Ngunjaan moom lay jënd, boobu lay jënd. Mun ma seer na, ma ne ko seer na waaye Yàlla baax na. Doomu aadama fu muy dugg na am sécurité rek, ndax sécurité moo ëpp doole ci lépp lu doomu aadama di dox. Ñu d'accord, commencé. Ma daal di commandé si li may wax ak yéen nag, facture yëpp a ngi nii, facture yi ciment baa ngi nii, facture yi béton baa ngi nii, facture yi fer baa ngi nii, fer importé bi. Lépp lu ma la wax rek kayit yaa ngi nii. Ma jox ko plan bu ànd ak plan ferraille, plan ferraille yëpp ma jox ko ko. Ma ne ko nag waaw, man de li ma xawoon a jaaxal contrôle bi. Mun ma amul problème, ndax architecte laa jëkkee, suma njàng architecte laa ci jëkkoon a def. Danaa fa teg ay techniciens yoo xam ne expert ingénieur la ñu doon, ñooy surveiller yëpp. Ba nu juba ma jox ko compte, mu dem louer machine ba mu yóbbu machine daaneel terrain bi nga xam ne dañ ko doon daaneel, gas ko, gas na ko 2 mètres et quelque. Bi ma dikkee mu commencé fondement bi foofu, daaneel na ma fa ndax liggéey bi dafa rafet départ ba. Fondement ba moom moo ma daaneel. Nu commencé di dox, su ciment di bëgg a jeex, mu wax ma ma téléphoné usine bi, mu yónnee ko 42 5. Su fer di bëgg a jeex, ma téléphoné usine bi, ñu yónnee ko fer importé. Su béton waree manqué, mu wax ma ma yónnee Ngunjaan, damay téléphoné Ngunjaan, verse ci seen compte, facture versement yaa ngi nii. Sama benn mbokk moo carrière boobu, jàpp naa ni moo ko moom, mooy baarataal, moom laa woo ndax ko miin naa ko, mu defal ma prix. Man ko sëb ñëw nag, nee ñu ma béton yaa ko gën a seer li ci Sénégal. Mu ne ma maa ko fi génne. Bi ma joxee échantillon bi, ma d'accord, wax na dëgg. Mu defal ma prix. Fu ñaari camion jeexe rek, mu wax ma ma commandé deux camions, mu dem. Bi Yàlla dogalee nag ñu dem ba ci chantier yi sore, li ko dal jombu la dal ku ne, ndax nun entrepreneur yi dañuy jël lu bare. Dafa jël, xam naa ne période yi dafa jël chantier yu bare, ndax Touba am na fay chantier yu bare, Dakar am na immeuble yu mu fi yor yu bare. Xam naa ne fenn fu ne day jël technicien bàyyi fa ak ay ouvrier, di jël ay maçon di wax ak ñoom. Te jamono bi nag maçon yi sooy wax ak ñoom te surveiller woo leen tëm, mën naa am na nga ko bëggee doo ko ne amee. Mu ne da leen di surveiller chaque samedi. Mu woo ma dimanche ni ma maa ngi Touba. Liggéey ba rafet lool ci départ bi. Nuy dem di dem di dem di dem ba fan yi mu am gàllankoor, xale yi di liggéey. Ma ne ah, man de chantier yi xaw ma ku koy vérifier léegi, waaye ñuy liggéey, am na technicien yu mu fa bàyyi, ñuy dox di dox ba di dox di dox ba, ndax moom dafa ma bindaloon ci contrat, dafa am contrat, dafa ma bindaloon ni 10 mois laa koy yeggal chantier bi. Defe naa novembre bu ma juumul ci la ñu signé woon contrat bi. Contrat yaa ngi fi. Ba Yàlla def démb ci dimanche ji ay 14 heures nangam, 15 heures, may añ, gardien ba woo ma ni ma am nanu accident. Ma ni ko accident bi lan? Mbaa jàmm la, mbaa du oto? Munu ma déedéet. Munu ma bâtiment bi li jàkkaarloo télé bi dafa fàq. Man ko wax nga musiba, mbaa kenn gaañuwu ci? Mun ma am nañu nekkoon ci biir. Ba ma ne am nañu nekkoon ci biir nag, àndatuma ak sama sago, damaa dagg suma añ, taal sa moto, ni chauffeur bi Touba. La fa xew lépp, bâtiment baag la fa yàqu lépp, yitteelu ma doomu aadama yee ca gaañu.
Mooy la ma gën a metti. Doomu aadama dafa doy waar, dafa foor. Yàlla dafa fonk doomu aadama. Te bu ma dul entrepreneur beet, sama kër la ñu gaañoo. Kon am naa ca lu ma metti lool. Sama diggante Yàlla laay wax, bâtiment ba bu yëpp yëpp yàqu woon ak leneen lu ca topp yàqu, te nit xoosu wu ca, kenn gaañu wu ca, du ma def déclaration bi. Bi ma déparé démb nag jëm Touba, bari nañu ma woo, fekk naa fa ñu bare. Léegi maa ngi jaale ña ca gaañu ñëpp, di ko mettitlu. Du ma ko naqarlu nag, ndax ab jullit lu Yàlla dogal du ko naqarlu, waaye danaa ko mettitlu ndax doomu aadama dafa foor ci man. Démb ba tey nelaw mën naa ni démb añu démb laa gëj fii Dakar, te tuuti laa ca mos ba léegi lekkuma naanuma, ndax nit ku dee dafa doy waar. Ni ko Yàlla fonke rek moo tax ma fonke ko ni. Maa ngi jaale mbokk ku ca gaañu, ku ca gaañu rek maa ngi jaale say mbokk, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla xare àjjana. Fa nga féete woon sa njaboot, yal na Yàlla féete leen fa. Di ñaan itam njaboot gi Yàlla defal leen xolu muñ, xam ni ab jaam moomul boppam, lu Yàlla dogal na ko neex. Ndax ab jullit ba mu ne alhamdulilah ala kulaalin, booba la amatul dara lu koy naqari ci mbir Yàlla. Metti nag mënut a ñàkk, waaye du la naqari, ndax ab jullit lu Yàlla def neex na ko. Kon maa ngi jaale réew mi yëpp, di jaale ku ci am mbokk, di jaale ku ci am doom, di ñaan leen ñu dem xare Yàlla xare leen àjjana, Yàlla defal la xoru muñ fa ñu la féete woon, Yàlla na la fa Yàlla féete. Te bu yi passé sax danaa jóg incha Allah dox ci ñi gaañu ñëpp, ku ne danaa fexe ba jokkoog say mbokk mbaa ma taxaw fa, ndax loolu métti na ma lool ba fa kanamu Yàlla. Accident bi réew mi ñëpp ko déggandoo démb ak tey, média yaa ngi ci, ñi yónnee message yaa ngi ci, lépp ñu ngi ci. Foo dugg rek jàkkaarloog accident bi. Waaye ñu xam ne accident na ab nattu nag, ab jullite ko moom. Yàlla fu mu tegee ab jullit nattu, am na lu mu koy womatal mbaa lu muy bëmax ci moom mu jóge ci moom. Kon nañ leen nu gëm Yàlla. Buri bi bare na, wax ji bare na. Démb ba ma demee ñu bare la ma la la bu ma waroon a kii it sedd na, ndax Mbàkke Mbàkke yëpp Tuubaa kenn desul, kër gu ne ñëw na, kër gu ne taxaw na fa, taxaw na foofu ci man ba 2 heures de matin nit ñaa ngi foofu. Ah, am na ci nag yeneen yoo ma ci gis yu ndaw ndawaan, waaye mook àdduna ànd, ndax am nañu fa ñëw nañu doon waxe ak la leen fa andi lépp taxunoo jóg ñun. Li ñu taxoon a jóg rek mooy nit ñi fa gaañu ak ni accident bi toll, waaye nekkunu fay tontonte kenn. Gis naa fa nit ñoo xam ne ñu ngi doon influencer nit ñi, xaw ma ay entrepreneur lañu, xaw ma du ñuy ay entrepreneur. Gis naa leen fa, lu ñu fa dox xam naa ko, ndax li tax ma xam ko, Yàlla ba muy wax ak jaam ñi dafa ne yéen borom xel yi rek laay waxal, te man nangu naa ne Yàlla jox na ma xel, gëm naa ko. Lu fa nit dox mbaa nga wax ko fa xam naa ko, xanaa xam noppi rek damay xam bacca, ndax am na ñoo xam ne ña nga cay wax naan bâtiment yi mu tabax Touba, yi mu tabax Touba yépp a baax, bii da ci am tolof tolof, faay am na, accident am na, waaye yi mu tabax yépp a baax. Nit da nga koy nangu li mu defaay. Nit bu defee accident yi du tax nga faxas lépp sànni ko. Li mu liggéey ci Ndakaaru ak Touba ak fépp ci Sénégal dafa baax. Accident am na, nan ko yemale ci accident bi, waaye bu ci kenn leble, bu ci kenn fay bor. Am na ñoo xam ne nag ba ñu fay ñëw jikkoy këccu lañ yore, bu ñuy wax nga yaakaar ne yow la ñuy waxal, waaye lépp seen bopp la jëm, wala ñu ci wut seen njariñ. Ñun nag loolu yóbbu nu fa woon. Ñoo ngi métitlu waa Touba gépp di leen siyaare, ndax la ma ca fay Ca sànc ba. Bëgg sama bopp, bëgg Sénégalais moo tax ma def ko. Mënoon naa ci la ma ko fay, mënoon naa ci jëlub Sinwaa mu liggéey ko, wala ma jël beneen xeet mu di ko liggéey boo xam du sénégalais, waaye boobaa sama ngor mayu ma ko. Dama bëgg dërëm bu génn ci réew mi ñu jox ko doomu réew mi. La ma ko fay, su ma ko fayoon étranger mu liggéeyal ma ko. Waaye rikk ñun entreprise ci Sénégal yi, nañ leen jël matuwaay yi, nañ leen jël matuwaay yi, respecté normes yi, ndax ndamal réew mi la. Bu nu ko respecté wul, réew mi ciy perte. Nu ci réew mi perte, wëral dëkk bi, chantier yi, immeuble yi ngay gis yëpp étranger yor ko, du ma tudd benn benn xeet. Matuwaay ya ñuy def wuute naag ñun li ñuy def ci matuwaay. Étranger immeuble bu ñu leen ñoo ko yor, matuwaay yi ñu jël nun duñu ko jël. Lu tax loolu? Te am nañu ko man. Nañ leen ñu jël matuwaay yi, respecté doomu aadama yi. Doomu aadama bakkanam dafa foor, waaye di liggéey loolu nit rek, bu daanoo ñun Yàlla ko dogal, su bâtiment ba daanoo ñun Yàlla ko dogal. Waaw, Yàlla moo dogal lépp, waaye dogal boo gis tànk baa nga fa. Dogal boo gis Yàlla dogal ko, nit a ko sabab lu Yàlla doog fekk ko ca. Kon nañ leen ñuy góorgóorlu, nuy respecté norme yi, di jël matuwaay yi. Entreprise Sénégal yi ni ñuy jël matuwaay yi. Maa ngi koy digal sama bopp, di ko digal Sénégal buy liggéey, rawatina ca nag ñiy tabax ak ñiy defar tëli. Doomu aadama bakkanam dafa foor. Nañ leen ñu teg matuwaay yu mat, nañ leen teg matuwaay yu mat. Man de wax dëgg Yàlla, matériel ba mu fa yóbbu, matériel baa nga fa. Soo demee, béton ba jeexul, ciment nga fa, fer nga fa. Dem leen ngeen xool ban béton la, ban ciment la, ban fer la, ban brique la. Brique yi maa ngi ko jëlee Dakar gi di ko yóbbu. Ñu ngi koy móole ci benn entreprise étranger. Fii laa koy jëlee de charge ci camion di yóbbu Touba ñu tabax. Brique bi bu la neexee sànni ko sax, benn du fel. Waaye du ñun defarul ko, étranger ko defar. Gàccele ci man nag may jënd wala may liggéeyloo étranger wala may jënd produit bi étranger te sénégalais yi man ko. Gàccele ci ñun ñëpp. Kon leeral dong laa ci jublu, mais lii du sama domaine, lii du sama wàll, mësuma koo def. Waaye lii mi ngi door a dal ci jege ma lool. Ñu ni suma kër te nu ma ba fa kanamu Yàlla. Waaye nag nanu Yàlla defal xolu muñ, ndax ab jullit lu mu muñ mu jeex. Sant naa nag waa Touba gépp, kër gu ne nit jóge na fa ñëw bokk man métit bi, bokk man tiis bi. Gërëm naa ñépp, sant naa ñëpp, amul kër gu fa ñëwul. Démb ci 3 heures ba bi may jógee Touba nelawuma, nit ñaa ngi ñëw. Nit ñi kenn mun leen a fay. Yàlla na nu Yàlla fayal nit ñi, Yàlla na nu Yàlla fayal nit ñi. Man de def woon naa ne jaruma lool. Foogoon naa ne nit ñi li ñu daj démb ak tey, man peese wu ma la toll noonu. Seen jikko nag la ñu ma jàppee, waaye du suma jikko. Waaye nag buñ dellee ci waxu borom dëkk ba, waxoon na mag ñi ci njaareem, ñu nettali na ko, nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Kon ñooñu seen jikko la ñu defee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Am nañu départ Dakar sax fekk ma Touba, waaye loolu métti na. La wolof doon wax naan jàmm rek a gumpe, mbir mi jàngal na ma ko ci. Ndax démb tey nit jóge na ku ne Dakar, am na ñoo xam ne sax ña nga dak Touba léegi te dem man ñibbisi na. Daañu gërëm nag autorité yi Touba, muy préfet Mbacké ak sous préfet Ndaam, commissaire police bu Jannatul Mawa, commandant, capitaine bu clé nu mu sapeur pompier, ñoom ñëpp futteeku. Fi léegi rek la ma sous préfet woo ni dafa wax commissaire bi mu def fa effectif boo xam ni pour kenn du jaar foofa di loru. Ma ne ko incha Allah fi léegi samedi ak dimanche danaa la woowaat pour ñu seet nu ñu daanelee li des ci taax mi ak nu ñu ko nettoyé mu jóg fa.
Sant naa autorité lool, muy commissaire, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, muy sous préfet, muy préfet Mbacké. Yal na leen Yàlla fay. Taxaw nañu taxawaay bu rafet, taxawaay bu rafet. Kon bu ma toogee nii di leeral Sénégalais yi, war naa koo biral ci sama lamiñ, ñu xam ne gis naa la ñu def. Lott naa lool ci gërëm leen ak sant leen, waaye sant naa leen, gërëm leen. Jërëjën jëf, jërëjën jëf. Lii rek laa doon leeral. Du sama jik cër, du lu ma waral di lu ma faral di def, waaye tey lii bis du ñàkk, lii mënta ñàkk. Lii rek a tax ma woote, ndax mbir mee rëy, ay bakkan, ay bakkan dafa rëy. Yal na Yàlla xare leen àjjana, yal na Yàlla defal seen njaboot xolu muñ. Fa ñu leen féete woon, yal na Yàlla féete leen. Man ne diis na lool ci man, waaye nag am nattu ci jullit rek lay dal. Kon nag nan ko nangu, nan ko nangu. Entrepreneur bépp, yàlla na ko Yàlla jàppale ba jafe-jafe yi mu nekk ak xat-xat yi, yàlla na ko ci Yàlla jële. Man de, wax dëgg Yàlla, gërëmoon naa ko lool, ndax ca départ ba, ba mu gasee fondement ba commencé rek, man laa kontaan woon. Lii nag accident la, mënut a ñàkk, faay la, mën naa nekk muy ci moom, mën naa muy ci man. Waaye man daal li ma jàpp, li ma jënd yëpp ñu ngi nii, facture yaa ngi nii. Loolu rek laa doon wax. Ngeen baal maaq. Maa ngi sant ñëpp, di sant réew mi, ndax fu ne sama téléphone 2 fan yi dama mu jaaxle, bitim réew, Sénégal, koo xam ak koo xamul. Am na ñoo xam ne sa jëluma leen ndax mënuma koo tontu. Yëpp aw yiw wu ñu ngàbbal. Yàlla na Yàlla fay jaam ñi, Yàlla na Yàlla fay jaam ñi. Jaam ñi kenn mën leen a fay, Yàlla rek leen mën a fayal boppam. Kon jërëjën jëf, yéen mbokki journaliste yi, sant nañ leen, gërëm nañu leen. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla wér.